Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ak sëlmal ci ab yonentam, kon ñu dellusiwaat ci jotaay yi ñu amal ci téere bii di al irshaadu ila saxiixi al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh al muallif Cheikh Salih ibni Fawzan xafidahu llahu taala. Ba léegi ñu ngi ànd ak moom ci ñaareelu xaaj bi ci, wala xaaj bu njëkk bi, wala boog ñaareelu xaaj bi ci xaaju tawxiid yi, te mooy tawxiidu al uluhiya, wéetal Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ci sunuy jëf. Ci jotaay yi mujj yépp ñu ngi nekkoon ci alaqa bi am, relation bi am diggante ñaari tawxiid yi, mooy tawxiidu rububiyati wa tawxiidul uluhiya, mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam ak wéetal ko ci sunuy jëf. Kon ñu ngi taxee woon ci qawlu cheikh al islam rahimahullahu taala, cheikh al islam Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala, fi mu doon leerale waxu ñi nga xamante ni seen wax génnul di jéem a saxal ni tawxiid daal mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam képp, loolu rek mooy tawxiid. Mu doon delloo wax jooju di wax ni wax la joo xamante ni du wax ju wér. Kon ñu ngi taxaw woon fi mu doon waxee xafidahullah: hada kalaamu alcheikh rahimahullah wa huwa waadixun fi rraddi ala man ictaqada anna altawxid almatluba min alxalqi huwa aliqraaru bi tawxid alrububiya. Kon cheikh alislaam rahimahullahu taala delloo na waxu ñooñu nga xamante ni seen wax jooju nekkul wax ju wér. Gannaaw loolu mu ni xafidahullah: wa yuayidu hada qawluhu taala: wa laqad bacatna fi kulli ummatin rasulan an yacbudu Allaha wajtanibu taagut. Farrusulu lam yaqulu li umamihim aqirru anna Allaha huwa alxaaliq liannahum muqirruuna bihada, wa innama qaalu lahum ubudu Allaha wajtanibu taagut. Mun lii gën a dëgëral ni at tawxiid, wéetal Yàlla, tekkiwul rek nit ki wéetal Yàlla ci ay jëfam kot, déedéet, waaye la muy tekki loolu lenn dong la ci, mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam, loolu benn mbir képp la ci, waaye da ciy dolleeku wéetal Yàlla ci sunuy jëf tamit. Mu ne loolu li koy gën a dëgëral, di ko gën a feddali, mooy waxu Borom bi tabaraka wa taala. Borom bi nee na: wa laqad ba'athna, ci dëgg-dëgg de moom Yàlla mooy yónni, fi kulli ummatin, ci xeet wu nekk, rasulan, ndaw. Ndaw li bu mu ñëwee li muy wax mooy lan? An ibudullah, jaamu leen Yàlla, ay wéetal leen ko ci seenug jaamu, wéetal leen Yàlla ci seenug jaamu, wajtanibu taaxuut, te ngeen moytandiku di jaamu leneen lu dul Yàlla, te ngeen moytandiku di jaamu keneen ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Mu ni fa rusul, yonente yi alayhim salaatu wassalaam, lam yaqulu li umamihim, biñ ñëwee ci ñi leen Yàlla yónni, waxuñu aqirru anna Allaha huwa alxaaliq, saxalal leen ni Yàlla mooy bind, mooy wërsëg, mooy dégg. Ñoom woote wuñ ci lool. Limaada? Ndax ñin doon woo ñoom saxaloon nañ lool, li annahum muqirruuna bi hada, maanaam ñoom saxaloon nañ lool, amuñu woon jafe-jafe ci lool, amuñu woon jafe-jafe ci tawxid rububiya, wéetal Yàlla ci jëf, amuñu woon jafe-jafe boobu.
Jafe-jafe bi ñu amoon mooy wéetal Yàlla ci seeni jëf ñoom. Moo tax yenent yi bi ñu ñëwee lu ñu wax? Ubudullah, bàyyi leen li ngeen di jaamu te du Yàlla, jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu indiwaat wax ju gudd joo xamante ni cheikhul islam ba léegi moo ko wax, Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala. Mu ne wa qaala cheikhul islam Ibnu Taymiyata rahimahullahu ayda: التوحيد الذي جاءت به الرسل إنما يتضمن إثبات الإلهية لله وحده بأن يشهد أن لا إله إلا الله لا يعبد إلا إياه. Mu ne cheikhul islam rahimahullahu taala day wax ni at tawxid mooy wéetal Yàlla bi yenent yi indi, maanaam wéetal Yàlla gi Yàlla yónni yenent yi nañ ca woote. La mu làmboo mooy saxal ni Yàlla kott moo yelloog jaamu. Te mooy lan? Mooy ñi ñuy woo ñu seede ni amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ñu bañ a jaamu keneen ku dul Yàlla. Maanaam lii moo taxoon a jóg yenent yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim. Kon yow bu fekkee da nga bëgg a tekkee tawxiid mooy Yàlla mooy bind, mooy wërsëgal, mooy rey, mooy dekkal, borom na am mu am, foofu nga yemale tawxiid. Léegi ñëw gi yenent yi moom ban njëriñ la am kon? Est-ce que kon yenent yi ñëw gi ñu ñëwoon di woote naan ubudullaha ma lakum min ilahin gayru, ndax loolu amoon na njëriñ? Ah, loolu nga bëgg a wax. Booba yemale tawxiid foofu dong, yemale tawxiid dong ci tawxiid rububiya, da nga naan da nga bëgg a wax ni kon ñëwoog yenent yi amul njëriñ. Te yenent yépp nag bila istisna, amul sette, ñoom ñépp ñoo bokk lu ñu doon woote, mooy ubudullaha ma lakum min ilahin gayru, jaamu leen Yàlla kott, bu leen ko bokkaale dara. Moo tax cheikhul islam rahimahullahu taala mu wax loolu. Tawxiid bi yenent yi indi woon mooy tawxiid maada? Tawxiidu al uluhiya. Waaw, donte tawxiidul uluhiya moom boo ko wootee da cee àndaale maada? Woote ci tawxiid maada? Tawxiidul rububiya. Ndax gannaaw ba ñu saxalee tawxiidul rububiya ba noppi, mooy wéetal Yàlla ciy jëfam, ci nga leen mën a woolal ci ñu wéetal Yàlla ci seeni jëf. Te woo leen ñu wéetal Yàlla ci seeni jëf, loolu tamit woo leen ci wéetal Yàlla ci ay jëfam la. Waaw, ndax saa bu ñu wéetalee Yàlla ci seeni jëf, ñoom mooy wéetal nañ Yàlla ci ay jëfam subhanahu wa taala. Kon ñaar yooyu benn mënta dem bàyyi sa morom, dañoo am lu leen lëkkale, dañoo am lu leen boole. Mu ne la wax ju gudd la, mu ni ila an qaal, ba mu wax moom cheikhul islam: wa laysa almuraadu bitawxid mujarradu tawxid rububiya. Tawxid daal nekkul tawxid rububiya faqat, loolu nekkul tawxid. Waaw, te mooy lan? Mooy ictiqaadu ann Allaha waxdahu xalaqa alaalam, comme niñ ko rombee ci almutakallimuun. Mooy nit ki fas ni Yàlla moo bind aalam bi, moo bind àdduna bi, lu fi nekk yëpp moom moo ko fi def. Waaw, kama yadunnu dalika man yadunnuhu min ahli alkalaam wa tasawuf, comme ni ko ahlul kalaam di waxe ak sufiyanke yi. Ñoom bu ñuy xamle tawxid noonu lañ koy xamle, danaa la Yàlla mooy bind, mooy rey, mooy dekkal, fa xas bu yem foofu. Moo tax nga gis ñu bari ci ñoom ak Yàlla dañ koy jalgati. Waaw, dañuy dem ci bàmmeel yi di ko wër, dem ci bàmmeel yi di ko ñaan, di rendil keneen ku dul Yàlla, di xettali ko ci keneen ku dul Yàlla. Kullu hadihi al ibadat ñoom dañ koy sarf li gayrillahi jalla wa ala, parce que dañoo jàpp ne tawxid moom yooyu dugg ci. Tawxid boo xasee wéetal Yàlla ni mooy bind, mooy rey, mooy dekkal, mooy wërsëgal rek, jeex na. Déedéet. Kon loolu du wax ju wér. Mu ni wa yadunnu haulaai annahum ida athbatu dalik biddalil. Aha, romb nañ ko. Mooy ñoom dañoo njort jàpp ni bu ñu saxalee tawxidu rububiya bil adilla, maanaam wéetal Yàlla ciy jëfam, nga indi ay textes yu koy layal ci alquran wala ci sunna, dañoo jàpp ni daal xalas, faqad athbatu gaayat tawxid. Bu ñu saxalee loolu daal, ñoom saxal nañ léppi tawxid, léppi wéetal Yàlla.
Wa annahum ida shahidu hada wa fanaw fihi fanaw fi gaayati tawxid. Jàpp nañ ne daal bu ñu seedee loolu jeex ca tàkk nag, ñoom jeex nañ tàkk ci wéetal Yàlla. Waaw, jeex nañ tàkk ci wéetal Yàlla, te loolu du jeex tàkk ci wéetal Yàlla. Soo indee wet googu, boo indee wet googu des na la ay wet. Waaw, des na lay wet, te yem ci wet googu dong comme niñ ko rombee taxul nga nekk lan, taxul nga nekk jullit. Saxal Yàlla ay jëfam kott taxul nga nekk jullit. Bu doon loolu la, Abu Lahab nekk lan? Jullit. Abu Jahal nekk jullit. Waaw, ndax saxaloon nañ ko. Moo tax mu ne fa inna arrajula law aqarra bima yastaxiquhu arrabu taala min alsifaat. Mu ne nit ki bu saxaloon Yàlla subhanahu wa taala li mu yelloo ci ay melokaan, saxalal Yàlla melokaan yi mu amee, mu saxalal ko lépp. Wa nazzahahu an kulli ma yunazzahu anhu, mu setal Yàlla ci lépp luñ koy setal ci ak wàññeeku, lépp luy ak doye deg wàññeeku mu setal ci borom bi tabaraka wa taala. Wa aqarra bi annahu waxdahu xaaliqu kulli shay, mu saxal ni Yàlla moo bind lépp, moom kott mooy bind, amul luy bind lu dul moom. Cheikhul islam ni lam yakun muwaxida, kooku kenn du ko boole ci al muwaxidu xatta yuqirra maada, ah, xatta yuqirra bi tawxidi maada, tawxid al uluhiya, ba baa muy saxal lan? Wéetal Yàlla ciy jëfam moom. Moo tax fii mu ni xatta yashhada an laa ilaha illa allah, ba baa muy seede ni amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ko dul Yàlla. Bi haada yasiru musliman, maanaam ci lii la mën a jaar nekk ab jullit. Mu ni fa yuqirra bi anna Allaha waxdahu huwa al ilahu almustaxiqu lil ibada, maanaam mu saxal ni Yàlla kott mooy Yàlla ji yelloo jaamu jaamu gu tege ci dëgg. Mu ne wa yaltazima bi ibadati llahi waxdahu la sharika lahu, waaye nag mu taqoog loolu, mu taqoog jaamu Yàlla kott, du ko bokkaale dara. Naam, hada huwa tawxid. Maa bu ñuy wax tawxid, bu ñuy wax wéetal Yàlla, lii moo tax ñuy wax wéetal Yàlla. Naam, mu ne nag wal ilahu huwa almaluhu almaabudu alladi yastaxiqu alibadata. Bu ñu waxee al ilah, mu ne huwa almaluh almaabud. Al ilah li muy tekki mooy almaluhu almaabudu. Almaabud mooy ki yelloo ñu jaamu, alladi yastaxiqu alibada, ki yelloo ñu jaamu, kooku mooy al ilah. Kon ki woote woo ni moom ilaah la, moom Yàlla la, ñu koy jaamu, est-ce que jaamu googu ci dëgg la tege? Tegewul ci dëgg. Yàlla kott mooy Yàlla ji nga xamante ni jaamu ko moo tege ci dëgg. Moo tax mu ni al ilahu huwa al maluhu al maabudu alladi yastaxiqu al ibada. Mu ne wa laysa al ilahu bi maana al qadiru ala al ixtiraa, comme niñ ko rombe. Nekkul ne al ilah, maanaam baatu al ilah wala Allah, loolu maanaa bi mooy lan? Al qadiru ala al ixtiraa mooy ko am kattan ci sos mbiri ca ba ñu amulee. Masalan bind asamaan amu fi woon, mu amal ko, Allahu azza wa jal. Suuf amul woon, mu amal ko. Nit amul woon, mu amal ko. Maanaam boo nee tawxiid, loolu rek mooy tawxiid, mooy yow gàttañ lu nga lool, loolu rek du tawxiid, donte ci tawxiid la bokk. Kon nekkul ni tawxiid loolu kese lay tekki. Moo tax mu ne fa ida fussira al ilahu bi maana alqadiru ala al ixtiraa wa ictuqida anna hada almaana huwa axassu wasfi al ilah wa jucila ithbaatu hada huwa algaayatu fi altawxid kama yafcalu dalika man yafcaluhu min mutakallimati alsifaat aw alsifatiya, min mutakallimati alsifatiya, wa huwa alladi yaqulunahu an Abi alxasan wa atbaacihi, lam yacrifu xaqiqata altawxid alladi bacasa Allahu bihi rasulahu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni rahimahullah, mu ni fa ida fussira al ilah, su fekkee dañoo tekkee al ilah, dañ koo tekkee Bi maana alqaadiru ala al ixtiraa, mooy ko am kattan ci sos mbiri, ki am kattan ci fent mbiri, bind ko ci lu amul misaal bu ko jiitu. Waaye mu fas ni melal googu mooy melal gi gën a jagoo ñu melal ko ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nee na mu def saxal lii mooy njombaxtalu tawxid, maanaam ku ko saxal rek yow saxal nga léppi tawxid. Mu ni comme ni ko ñenn ñi defee ci mutakallimatu sifatiya, leen tuddee as-sifatiya, mu gën cee jublu ku mel ni Abul Hasan wa atbaa'ihi min al ashaira. Ñoom dañ leen tuddee mutakallimatu sifatiya. As-sifatiya nisba lis sifaat, maanaam ñoom dafa am lu ñu saxal ci melokaanu Yàlla yi, yi ci des ñu dàq ko. Dafa am lu ñu saxal ci ay melokaan, yi ci des ci melokaan ñu daal di koy dàq. Moo tax ñu leen tuddee as-sifatiya. Mu ni ñi saxal loolu képp yam fa, mu ni lam yaarifu xaqiqata tawxid alladi baata Allahu bihi rasulahu sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñi saxal loolu dong yem fa, ñooñu xamuñu dëggi dëggi tawxid, xamuñu dëggi dëggi wéetal Yàlla bi Yàlla yónni woon ab yenentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xamuñu ko. Aha, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ña ko Yàlla yónni woon mooy almushrikuun, sonn na ci ñoom ci woo leen, ci xamal leen Yàlla mooy bind, Yàlla mooy rey, Yàlla mooy wërsëg. Est-ce que sonnoon na ci wet googu? Ah, déedéet, sonn na ci. Yenent bi def na 10 at ak lu topp Makka di woote woo ci lan? Laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah mooy lan? Est-ce que mooy amul kuy bind ku dul Yàlla, amul kuy wërsëgal ku dul Yàlla? Mooy la laa ilaha illa Allah mooy lan? Ah, laa ilaha lu ci nekk nafyu wa maada wa isbaat. Ah, loolu moo ci nekk. Laa ilaha day nafyu di isbaat, mooy ñaari ruknam yooyu, ñaari ponkam yi mu am, mooy nafyu wal nafyu maada. Lan la doon nafyu? Ah, da doon nafyu jaamu leneen lu dul Yàlla, di isbaat lan? Jaamu Yàlla lan? Jaamu Yàlla kot. Kon yow mi taxaw di woote woo guddeeg bëccëg di tànqal nit ñi ci tawxiidu rububiya, moo yow xamoo xaqiqatu maada, xamoo xaqiqatu tawxid, yow xamoo dëggi-dëggi tawxid. Da nga war a dem jàngi tawxid, da nga ko war a dem jàngi. Ndax boo settantelee dundu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, da ngay yenente bi li mu sonne ak ñi ko jiitu ñépp mooy woote ci tawxid maada, woote ci tawxidul uluhiya, tawxidul ibada, mooy wéetal Yàlla ci jaamu giñ ko war a jaam. Moo tax mu ni ku def loolu day moom lam yaarifu xaqiqata tawxid alladi baata Allahu bihi rasulahu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa inna mushriki al arab kaanu muqirrina bi anna Allaha waxdahu xaaliqu kulli shay wa kaanu maa hada mushrikin. Mushriki al arab te mooy yenente bi ñi mu jamonoon teel doon leen woo ci wéetal Yàlla, bokkaalekat yooyu ñoom nee na rahimahullah kaanu muqirrin, ñoom dañ daan saxal ci tënk rek, dañ daan saxal tawxid maada, tawxid rububiya. Ñoom dañ doon wéetal Yàlla ci ay jëfam, waaye ànd ak loolu ba léegi dañuy des nekk lan? Nekk ay mushrikuun. Lan moo tax ñu des seen kéefar googu ak seen bokkaale googu? Mooy lan? Lam yuqirru bi tawxid maada, tawxidul uluhiya. Maanaam ñàkk a saxal tawxidul uluhiya moo leen desal ci seen bokkaale ak seen kéefar gañ nekkoon, wal iyaadu billah. Kon mu ne wa kaanu maa hada mushrikin. Qaala taala wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Maanaam ñoom ñu bari ci ñoom seen ngëm Yàlla googu day rax lan? Day rax bokkaale. Maanaam gëm nañ Yàlla ci wetug lan? Wéetal ko ci jëfam. Kan moo bind? Yàlla. Kan mooy rey? Yàlla. Kan mooy dekkal? Yàlla. Waaye boo ñëwee ci jëlal sa jaamu gi jox ko Yàlla, hum mushrikuna fi hada al bab. Ñoom wetu jaamu Yàlla moom dañ ciy bokkaale Yàlla. Moo tax borom bi ni wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum lahum mushrikun. Naam, la hum mushrikun. Naam. Mu ne qaala taifatu min alsalaf, Dafa am taifa, kuréel min as-salaf, dañoo wax ni tasaluhum, yi wax ji Yàlla wax ni wa ma yuminu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Qala taifatu min as-salaf, nee na tasaluhum man xalaqa alsamawati wal arda fa yaquluuna Allah wa hum maa hada yacbuduuna gayrahu. Baadu salaf, ay taifa min as-salaf, dañuy wax ni wax ji Yàlla wax ni wa ma yuminu aktharuhum billahi illa hum mushrikun, ñu ni da ngay laaj kenn ci ñoom, man xalaqa alsamawati wal ard, ana kenn moo bind asamaan, bind suuf? Ñu tontu la lan? Ñu tontu la ni la Allah, Yàlla moo ko bind. Wa hum maa hada yacbuduuna gayrahu, ànd ak ne ñoom wax ji ñuy wax ni Yàlla moo bind asamaan, bind suuf, bind lépp, dañuy jaamu keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala. Mu ni wax qaala taala, borom bi wax na ci ay laayaat yu bari sax ci suratul muminuun: qul liman al ardu wa man fiha in kuntum taalamuun, sayaquluuna lillah, qul afala tadakkaruun, qul man rabbu alsamawati alsabci wa rabbu alarshi alazim, sayaquluuna lillah, qul afala tattaquun, qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi in kuntum taalamuun, sayaquluuna lillah, qul fa anna tusxaruun. Kullu hadihi al ayat, borom bi day wax ko bi yonentam sallallahu alayhi wa sallam laaj leen, te bu mu leen laaj ci yii dañuy wax Allah. Maanaam kan moo bind suuf ak la nekk ca biiram? Ñu ne kan? Ñu ne Allah. Loolu mooy iqraar maada? Iqraar bi tawxid maada? Tawxid rububiyya. Buñ leen laajee kan moo bind suuf ak la ca biir, ñu ne Yàlla. Kan mooy borom asamaani juróom-ñaar ak borom arsh bu màgg bi? Ñu ne lan? Sa yaquluuna lillah. Ñu ne Yàlla moo ko moom, ay ñu iqraar ni Yàlla moo ko sàkk subhanahu wa taala. Kan moo moom, kan moo yore mbir yépp, ci mbir yépp nekk ci loxo mu koy doxal, nga xamante ni dañuy sàkku ci moom mu aare, mu aar ñu, te kenn mënu koo aar moom Yàlla, soxlawul kenn aar ko. Kooku mooy kan? Ñu tontu mu ni, ñu tontu ni kan? Sa yaquluuna lillah. Kon kullu hadihi al ayat dañuy gis ni al mushrikun kaanu yuqirruuna bi tawxidi maada? Tawxid rububiyya. Wa maa hada, loolu taxul ñu mushrikun, taxul ñu dugg la, taxul ñu dugg ci islam, taxul yenent bi boole leen ci ñooñ islam. Waaw. Kon fa laysa kullu man qaala rahimahullah, fa laysa kullu man aqarra bi anna Allaha taala rabba kulli shayin wa xaaliqahu yakunu aabidan lahu duna ma siwa, daa'iyan lahu duna ma siwa, yuwaali fihi wa yuaadi fihi wa yutiicu rusulahu. Mu ne nekkul ni képp ko saxal ni Yàlla mooy borom, mooy borom lépp, ay moo koy tàggat ci ay xéewalam, waaye moo ko bind. Nekkul ni képp ku wax loolu rek saxal ko rek yow da ngay nekk di ko jaamu moom Yàlla kottu walis kaneen. Tekkuwut loolu. Waaw, tekkul tamit ku wax ni loolu kottu saxal ko kottu, yow Yàlla kott ngay jaamu di ko ñaan walis kaneen, tekkut loolu. Waaye ci Yàlla kott ngay péetewoo, ci moom ngay beñtalu, mooy tax moom ngay péetaloo, waaye tamit koy noonoo moom mooy tax nga noonoo ko subhanahu wa taala. Waaye nekkul ni ku saxal lool rek topp nga yenente yi alayhim salaatu wassalaam, déedéet. Moo tax ki taxaw ni tawxid daal mooy tawxid rububiyati faqat, mooy lan? Mooy mushrik amul, kaafir amul. Ah, loolu nga bëgg a wax di wala déet? Ndax moom ar rububiya moom, rububiya moom ñépp a ko saxal. Ñi ko weddi man nga ni seen làmmiñ rek la yem, maanaam ñi néew ci doomu aadama yi ko weddi seen làmmiñ la yem, mais yeggul seeni xol. Kon yow boo waxee ni ak tawxid daal mooy tawxid rububiyati faqat, moo yow def nga ñëpp ay lan? Def nga ñëpp ay jullit. Mais est-ce que ñëpp ay jullit na? Abadan, maa yumkin, ñëpp nekkuñu ay jullit. Kon loolu nekkul ni ku ko saxal rek da ngay nekk jullit. Mu ne wa amatul mushrikina aqarru bi anna Allaha xaaliqu kulli shay. Ndax amatul mushrikin, bokkaalekat yépp, ñoom dañoo saxaloon ni Yàlla moo bind lépp. Wa athbatu alshufaa alladina yushrikuunahum bihi wa jaalu lahu andaada. Waaw, ñoom gannaaw ba ñu saxalee borom bi tabaraka wa taala ay jëfam ci bind yu ni mel, luñ ca teg? Athbatu alshufaa. Ñoom dañoo jël lu jaamu Yàlla tinu ñu jagleel ko seen lan doon jaamu. Waaw, ñu jagleel ko lan doon jaamu, ay ñu bokkaale borom bi tabaraka wa taala ci xeetu jaamu yooyu. Yàlla dajj loolu, Yàlla dajj ci téeréem bi wane ni ñoom li ñu wax ni ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, donte foofu sax saxal nañ al ibada, parce que wax ji ñu wax ni ma nacbuduhum, ñoom saxal nañ ibada foofu, jaamuwul leen. Kon kay li ngay def ak jaamu la. Waaw, Yàlla saxal ni loolu ak jaamu la, maanaam sàkku tinu kenn war a su koo def ku dul ci borom bi tabaraka wa taala, ndax tinu ak lan la? Ashafaa lan la? Jaamu la. Qul lillahi shafaatu jamia. Moo tax ñoom ban bañee jël seen yooyu jox ko borom bi tabaraka wa taala kottu, waaye di ko defal seen yooyu, loolu moo tax bokkuñu ci jullit ñi. Kon loolu da nga koy fekk ci ñoom amatul mushrikin, ñoom dañuy saxal jëfi borom bi tabaraka wa taala, waaye seenu jaamu ñu jox ko seen lan doon jaamu, wal iyaadu billah. Mu ne ila an qaal rahimahullah, ba mu yegg ci wax moom cheikhul islam Ibnu Taymiyata rahimahullah, wa lihada kaana min atbaai haulaai. Mu ne bokkoon na ci ñi topp ñooñu, maanaam ñu topp ñi am pas-pas bi, man yasjudu lishamsi wal qamari wal kawakib. Am na ci ñoom ñu doon sujootal ashams, mooy jant bi, di sujootal weer wi, di sujootal biddew wi, wa yad'uha, di ko ñaan. Parce que dañoo jàpp ni comme saxal nañ Yàlla ay jëfam rek, ñoom li ci des garaaw. Waaw, bu ñu sujootalee jant bi wala ñu sujootal weer wi wala ñu sujootal biddéew wi, loolu amul mushkila, amul problème. Waaye yemuñu fa di ko ñaan, wal iyaazu billah. Wa yasuum, ñu koy wooral woor, waaye di ko rendil, waaw, di ko jigewoo rendi, di rendil mbir yooyu. Summa yaqulu inna hada laysa bi shirk. Waaw, topp ca ñu wax ne lii de laysa bi shirk, lii du bokkaale. Innama shirku, bokkaale daal mooy ida tuqidat annaha almudabbira. Lii bokkaale daal mooy nga fas ci yii ngay defal yooyu, maanaam yooyu ngay sujjootal, jant bi, weer wi, biddéew yeeg, bàmmeel beeg, tuur yeeg, maanaam kañ lay nekk bokkaale? Su ma fasee ci moom ni lii de moo may doxalal samay mbir, mais fekk fasuma ci moom loolu rek, moom fekk fasuma ci moom rububiya rek, loolu garaaw. Naam, mu ne fa ida qaala rahimahullah, fa ida jaalatha sababan wa wasita lam akun mushrika. Waaw, ñu ni ñoom bu ñu defee loolu sabab kot def ko waasita kese. Waasita mooy lan? Doxale ko digganteeg seen borom, comme ni ko al mushrikoon doon defee. Ah, ñii jaamuwul leen lu dul ñu jigéel ñu Yàlla ak jigéen, ay wasata nañ ko defoon, ay dig, ay intermédiaire. Ñoom loolu nañuy wax. Kon comme que dama ko def intermédiaire sama digganteeg sama boroom, ah, loolu amul problème. Lu bari ci ñi bokkaale loolu nañuy wax. Même jaamukatu bàmmeel bi boo ñëwee di ko wax, loolu lay wax: kii xam naa ni nit la, du jariñ du lor, waaye dama ko def sabab wala ma def ko waasita ngir mu jegeel ma borom bi tabaraka wa taala. Ñoom ñépp loolu la ñuy wax. Waaye wax jooju waa jooju di wax ak la bokkaale kat doon wax démb, est-ce que am na différence? Amul différence. Kee waasita la jëloon, yow nga jël waasita. Intermédiaire la jëloon, nga jël intermédiaire. Intermédiaire ci jaamu Yàlla, maanaam ak jaamu Yàlla doxalewu ci diggante jaam bi ak kenn. Maanaam jaam bi Yàlla da koo sant jaamu gi mu defal ko ko moom dong, ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yenente bi lan la? Muballigh, muballigh anillah, day jottali jëli ci boromam, fa la yem. Ah, moo tax boo ko bëggee jox martaba boobu, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund, bu ñu ko bëggee jox martaba borom bi tabaraka, da koy lan? Da koy delloo, da koy delloo. Parce que lu tax mu koy delloo mooy loolu du cëram. Moom abd la, rasul, jaam la, ndaw la, Yàlla moo ko yónni, dafa war a jottali li ko Yàlla yónni alayhi salaatu wassalaam. Kon waasita yooyu ñuy wax noonu, di jël ak jaamu di ko jaarale ci ñoom, loolu mooy tax mënuñoo bokk ci jullit ñi. Moo tax nee na min al maalumi bil ittiraari min diini al islaami anna hada shirk. Li ñu xam ci diine yi islaam lu mënta, maanaam hada min ad daruriyat, maanaam lii mënta ñàkk ci jullit xam ko ni ak jaamu moom Yàlla kott moo ko yelloo, ak jaamu Yàlla kott moo ko yelloo, keneen ku dul moom yelloowu ko. Waaw, te intermédiaire boobu nga doxale sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, di ko wutal ay lay fu ne nga jaar fa dugg génn, sëñ bi intermédiaire ci jaamu Yàlla amul. Jaam ñi benn intermédiaire dong la Yàlla doxale seen digganteem ak moom, mooy intermédiaire la jottali lan? Alwaxyi. Jaam ñi di dox si digganteeg seen borom, benn intermédiaire kott la, mooy lan? Ah, tabliigu risaala, mooy jottali message bi. Masalan Jibril mooy waasita diggante kan ak kan? Diggante Yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la yem, yaani waasita la, mooy moom day dem, Yàlla da koy jox ni ko demal nga jox yenent bi, ah, demal nga jox yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ñëw jox yenent bi comme nag ko Yàlla waxee, du ci yokk du ci wàññi. Yenent bi nekk waasita baynana wa bayna Allah. Yenent bi nekk intermédiaire digganteeg ñun ak sunu borom. Intermédiaire la tabligh maada? Tabligh risaala, jot li ñu message bi. Maanaam Yàlla de seen borom nee na def leen lii, bàyyi leen lii. Seen borom nee na yoon bi de bu ngeen ci jaaree dugg aljanna, su ngeen ko wàccee dem sawara, wal iyaadu billah. Lii mooy tabliigu risaala, jot li ñu risaala. Seen borom nee na ngeen jaamoo ko nii ngeen ma gisee ma koy jaamoo. Mais boo ñu bëggee gëmloo beneen intermédiaire nag, intermédiaire boo xamante ni yow soo amee looy ñaan moom ngay dem ñaan ko, soo soxlaa tinu moom ngay dem ñaan ko, sàkk ko ci moom, soo sa xettaliku nga dem sàkk ko ci moom. Sëñ bi yaa ngi jël loo xamante ni Yàlla mayu ko woon sax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yenente bi li muy yegg ci Yàlla foor lool, moom amul martaba boobu. Maanaam ñu jël xeetu jaamu yi di ko jox. Moom sax bu ko defoon, maanaam bu jëloon yooyu noonu jox ko keneen, Yàlla jëflante ko moom, ah, comme niñ ko rombee ci jotaay yi weesu. Kon loolu mbokk yi lu ma ta bàyyi xel la te lu tasaaroo la ci jamono. Moo tax intaha kalaamu cheikh al islam rahimahullahu taala. Léegi nag al muallifu cheikh Salih mu ni qultu wa hada ma yaquluhu ubbaadu alqubur al yawm. Waaw, maanaam waxu cheikh al islam bi moom la sunu jaamukatu bàmmeeli jamono ji di wax. Yataqarrabuuna ilayha bi anwaai al ibada, maanaam ñoom dañuy dem ci bàmmeel yi, dem ci néew yi, di leen jigewoo ay xeetu jaamu yu bari. Wa yaquluuna hada laysa bi shirk, ñu ni lii day nekkul ak bokkaale, li annana la nactaqidu fiha annaha taxluqu wa tudabbir, ñun fasuñu ci ñoom ni ñoom ñooy bind ñooy doxal mbiri. Wa innama jacalnaha wasaait natawassalu bi ashaabiha, ñoom dañ leen def ay wasaait, mooy ay intermédiaire pour mën a jokk ci ñoom ñu yeggaleñ ci Yàlla subhanahu wa taala. Kullu hadihi cheytaane moo leen njat, nax leen, rafetal leen ko, mais loolu dafa safaanoo li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indi woon, jàngale ko, jële ko ci boromam tabaraka wa taala.
Xam naa mën nañoo taxaw foofu, julli soreetul. Ba jotaay bi di ñëw bismillahi jalla wa ala, ñu jël lim ci toftal mooy asalib alqurani fi daawati ila tawxid al ilahiya. Asalib alquran, alquran dafa am ay asalib, moom ay waxinam nu muy waxe. Alquran wax na lu bari bare bari ci ad daawa, woote jëmale ci wéetal Yàlla ci sunuy jëf, maanaam asalib muxtalifa, maanaam ay waxin yu wuute, te boo ci jël rek lam lay xëcci jëmale ca mooy yow da ngaa war a wéetal Yàlla ci say jëf. Am naa jotaay bi di ñëw bismillahi jalla waala ñu doog koo tàmbali. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.